El Malick, avant Bassirou Diomaye Faye nga daan woo, ma daan wax plateau bi lan la, xool format bi yëpp, ba xool ku muy tànn yónnee la lépp ci organisation.
Sax kenn dem déraper.
Waaw.
Pastef def communiqué ne yónni.
Def communiqué ni yónni wuñ ko. Yaa ngi dégg? Mais fi mu ne toll nañ foo xam ne ku ci nekk yaay demal sa bopp.
Tu ne sais même plus à qui t'adresser.
Yaa ngi dégg wax bi? Léeg-léeg Cheikh Thioro ngi, maa ngi ko wax ci kanam moom Cheikh bi, léeg-léeg nga toog bokk ci yow, toog ci télé bi, ngeen bokk benn parti, muy wax loo xam da nga naan kii li mu wax fu mu ko jëlee ak ku ko sant. Mais loolu problème la.
Dañ ko war a lijjanti.
Dañ ko war a lijjanti, organiser ko, surtout côté communication bi. Bu ñu paree ci loolu, Pape Ousmane, ma wax ko waxaat ko, nañ teel a nangu ni kee ñuy woo naan ko ñëwaatal dellu si leen.
Dem na.
Nekkul ci yoonu dellu si, dem na.
D'accord, kon.
Te ñu waajal Ousmane 2029.
Waaw, kon loolooy message bi fi mu ne nii. Mooy waajal Ousmane.
Ah, sama message.
Waaw, xam nga li am solo mooy ñun ci parti politique lañ bokk. Président parti bi tudd Ousmane Sonko. Waxtu wu jot xam na lam cey def, xam na it ban taxawaay la militant yi am soxla. Ni mu ko waxee ngir ngi ne moom xam na partem. Waaw, nee na léeg-léeg nit ñëw ne ko parti baa ngi nelaw, gaa yi ngi préparé wu, waaye xam na moom yan façon militant la am. Li muy rapproché militant yi wax na ko, mooy manque formation. Waaw, manque formation comme ni ko sëñ Xaadim waxee. Kon jàpp na ne parti bi moom xam nañ lan la ñuy posé ci Sénégal, ndax 2016 ba léegi ñu ngi dem élection nag. Waaw, 2016 ba léegi ñu ngi dem élection. Mooy seul parti ci Sénégal boo xamante ne 555 communes yëpp am nañ fa ay coordonnateurs, 45 départements yëpp am nañ fa ay coordonnateurs. Li ñu am ci ay cellules Sénégal, benn parti amu ko. Kon du parti boo xamante ni parti buy nelaw la. Xam nañ bu baax a baax. Te it yaakaar naa fan yi mu génnee circulaire bi ne dafa bëgg parti bi mouvementé wu. Gis nga ci Sénégal yëpp ni parti bi organisé wu. Kon côté boobu moom suñu xaalis dañ cee dalal xelam bu baax a baax a baax.
Ba ci tànnee fii ci local yi, ñu bëri jàpp nañ ni créer ay frustration.
Waaw, loolu Non, loolu du ko créer, ndax parti bi naka jekk base bi mooy tànn. Parti bi naka jekk candidat boo gis ñu tànn ko fi, base bi ñoo ko tànn. Bu ñu demee ba amuñ consensus, ci lañ ko yónnee kilifa gi décidé. Waaw, bii yoon nag li ci spécial mooy nee na du nangu liste parallèle. Képp ku dem parallèlement na nga jaare foofa dem sa yoon. Te loolu lu am solo la, ndax affaire yi dafa yomb nag. Munoo parti bi lenn la am lu mu soxlaa mooy échéance électorale. Munul échéance jot.
Kon mun nañu 2027 ci lay tàggoog Diomaye, ndax day am ay.
Waaw.
Ah waaw.
Ñi ngi xaar loolu, doon njortu ma ko. Mais li am solo rek mooy parti bi ay échéance la am. Munul jub ci échéance, yow nga bàyyi ko fi dem jàppale keneen, échéance yi jeex nga bëgg a dellusiwaat. Loolu man mosuma ci d'accord. Mais comme que jamono yi opposant lañ tollal moom, mën nga ko comprendre, mais loolu parti bi du ko accepté di. Waaw, parti bi du ko accepté di. Moo tax jàpp naa ne ñu ngi koy préparé après jublu ci jaay carte yi, xool nu ñu mën a def ba organiser waat parti bi.
Vente carte yi.
Incha Allah.
Ah, fii léegi boobu ma nga jëm assemblée.
Waaw, le 23, loolu moom traditionnel la. C'est que nag bii yoon dafa ak 15e législature bi ni ñu ko respecté, ndax loolu lu nekk ci règlement intérieur assemblée la. Dañ ne woon chaque 3 mois premier ministre daa war di ñëw assemblée, question d'actualité. Ñun bi ñu changé suñu règlement intérieur bu bees bi, ci liñ ko yóbbu ka au lieu que 3 mois, léegi 6 mois la. Moo tax léegi bu soobee Yàlla dina ñëw le 23.
Wax ji kay mooy ana yu fi ñor yu ngeen ko war a mën a laaj.
Waaw, loolu kay xanaa député yi war a am war a posé question ñoo ko xam.
Xam naa ne de moom université moom nee na kët ni jon xanaa dina mën a yaatu ci la mu waxoon barki.
Waaw, mais loolu daal li am solo mooy député yi war a posé question, du ma laaj, xaw ma dugguma seen bopp ba xam na Waaw, mais question yi
Benn benn nga ci ñoom. Waaw, man yi la yitteel laay wax.
Yi ma yitteel bëri.
Waaw, yi la yitteel.
Waaw, question université ci la bokk. Déjà question d'actualité bi muy ngóor jigéen gi ci la bokk. Soññ li ci gouvernement bi ñu dem ci sës ko bu ndax lee yitteel na ma, ndax bakkan da ci rot. Foofu la ñu waroon tàmbali sax, mooy jaale sun frère Abdoulaye Ba, ndax kenn xamul lan la waroon doon. Xale bu jàng ba egg fenn fi ba nekk faculté de médecine, kooku mënoon naa doon lu ne ci réew mi. Kon bu ko ay waajuram ñàkkee, ñàkk nañ lu rëy rëy rëy. Man li ma doon souhaité, benn bakkan, waxuma la sax faatu, mais kenn waru ci woon a gaañu. Kon bu ci bakkan rotee, ñu ngi massawu njabootam, di massawu famille université bi yëpp yëpp, di ñaan Yàlla mu yem fii. Comme ni ko premier ministre waxoon bi mu demee école de police, nan la ñuy defee maintien de l'ordre, dañ ko war a xoolaat Sénégal, ndax ñun dañ ci nekk victime. Am loo xam mënuñ ko encourager, pas Ousmane. Waaw, vraiment barki démb rek bi premier bi ministre de l'intérieur ñëw assemblée, ñuy woote gardiennage privé bi.
Waaw, privé bi, waaw.
Ñu koy jubbantiwaat. Question yi ëpp jëmul ci loola, liñ jëm ci mooy crise universitaire bi. Waaw, te di nga xool di député opposant bi sax, député bi nekk ci parti pouvoir bi ñoo leen gën a existence ci question yooyu. Mooy ndax ni ñu ko dundee, ndax da assemblée da nga fekk député yoo xam torturé nañ leen ba tàyyi. Te même force de l'ordre yi ko doon def ñoo ko fi nekkaat ba léegi. Waaw, kon kaw sabotage bi foo ko takk weesu na ko. Moo tax mesures yi Bamba Cissé jël, dinaa ko xaw a rafetlu tuuti. Mais bu mu protéger kenn, force de l'ordre yi nga xamante ni ñoo duggoon biir université ne identifié li ñu ci war a teg ci ay sanctions, ñu teg leen ko. Ndax université lieu la boo xamante ni la fay xew, donte d'accord naa ci réforme yi.
Enseignement supérieur wat na war nañ ko def, mais nañ ci jiital dialogue, waxtaan ak étudiants yi. Ñu xool lu ñu mën a def ba génn ci crise bi.
Ama procureur nag nam ca génnee leeral yi mu indi.
Waaw, mais lim procureur li mu def la war a def rek. Ndax loolu la ñu xaar ci moom. Mooy bu mbir tollee fenn, ku xam di wax, ku xamul di wax. Yoon la moom mi nga xamante ni moo yor toute l'information, mu génn wax sénégalais yi li xew ci mbir yi. Te jàpp naa ne loolu rek la def. Waaw, ndax coow li bëri woon na, nga dégg ñoo xamante ni expert di tout lañ. Waaw, am na ñoo xam ne ay médecins yu bees tàq lañ sax ci saa si.
Borom rumeur yi.
Non, Sénégal da ngay toog ba sàgg, da ngay bëgg a reetaan, léeg-léeg nga bëgg a jooy. Waaw, domaine lu xew duñ xool ñu spécialiste ñu déglu leen ci. Waaw, mais tamit procureur waxee, da ngay sentir ci wax ji ni protégé wul kenn. Wuute naag procureur yi doon wax nga xam ne dañuy sentir li ñu wax dëgg, ndax kuy wax ay fen, boo xoolee kanam gi rek xam ko. Waaw, procureur yi def point de presse moom du gënat ci ñun ci réew mi. Gis nañ ñu daan def ni ñu daan ñàkk nekk en l'aise. Mais kii gis nañ li mu doon wax maîtrise na ko, moo tax mi ngi ci en l'aise. Waaw, kon jàpp
Bu ci wax naan man ngërëmal Yàlla laa ciy séntu, xam naa mel ni yéen de.
Waaw, xam nga loolu ñu koy Loolu ñu koy wax bëri, ñu koy wax ci procureur yi bëriwul. Mooy rek li may bëgg wax ne mooy même en régime en place, bu fekkee ne am lu ñu ci def na ko su doon moom fas yéene na ko leeral, te loolu la ñu xaar ci ñoom. Mbir yi waruñ cee protéger kenn pas Ousmane. Waaw, te ñun ñi nga xamante ni xaw nañoo jege Ousmane tuuti, xam nañ guddi gi dese gi amee yan réaction la amoon yu radical.
Ousmane de.
Wallahi la Ousmane bëggul nit blessé sax, waxuma la di faatu. Waaw, xam nañ ne li ko gën a tiis ci te jàpp naa ne du ko baal mukk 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 force de l'ordre yi mooy faatu gi. Waaw, kon jàpp naa ne amul benn nit, te ni ma ko mën a waxee ci Ousmane noonu laa ko mën a waxee ci Bamba Cissé. Waaw, ndax da ngay dégg ñoom bi ñu demee école de police ni ñu doon waxee force de l'ordre yi. Waaw, ndax Ousmane dafa jiite parti politique, laaj am réew, 83 personnes faatu ci, te ñu ko def mooy force de l'ordre yii fi nekkoon. Léegi nag bu fekkee da ngay d'accord ak Bassirou Kébé, foofu ngay d'accord moom. Bu fekkoon ni am na sanction yu ci amoon, ñoom duñ xalaat defaat lu mel ni. Moo tax question Bassirou bi day ñëwaat tout le temps. Moo tax nañ gaawal ci dossier yooyu, fu ñu faatu seen mbir bañ a neen. Mais jàpp naa ne avec ça moom bii dina wuteeg yooyu. Ndax lee dawut am benn sanction yu ci am, mais gis nga ñu relever ay commissaire de police. Te jàpp naa ne enquête bi protégé wul kenn. Ndax dégg nga Procureur wax na ko.
War naa mën a sori ba ci opposant bi.
Ah si, ku ci laale rek, ku ci laale rek. Ku ci laale rek. Ndax man bi affaire bi amee, dama bind sama page Facebook ne nañ man maa ngi woy di wóolu état bi, xëy na am na information yu amul. Maa ngi ñaan Yàlla kenn bañ cee faatu. Loolu laa waxoon te loolu laay continuer di wax, ndax man su ma demee ba wóolatuma état bi, damay démissionné. Waaw, su ma demee ba wóolatuma de, maa su ma demee ba xam ne waaw, mais dama sama gis-gis la. Man su ma demee ba ne ci mbir, ah, comme que léegi mën ngaa ne ci, xam nga tey mënumaa bokk Pastef, wóolatuma waa Pastef di ànd ak ñoom, te mandat Pastef laa yor.
Mais askan bi moo la fal.
Mais mandat Pastef laa yor tamit. Pastef ñoom investir.
Waaw.
Mais xam nga investiture bi bu tombeewul woon nag askan bi tamit ne kii mën na.
Waaw, mais quand même lu war a xew législature moom, li ñu wax mooy boo démissionné ci sa parti da ngay ñàkk sa mandat.
Dëgg la.
Mais su ma demee ba wóolatuma li régime en place def, jàpp naa ne dañuy nax askan wi, ma bàyyi mu gën a wóorul leen, moo tax ma di leen défendre. Te jàpp naa ne ñoom bu ñu taxawee ne am na ay sabotage, am na lu leen rax lu bokkul, li ñu wax gëm naa ko. Ba baa may gis nag leneen lu ko contraire. Te jàpp naa ne enquête yi sérieux na, ñu ngi ciy dem, ndax procureur Ndoye li mu wax dal na sama xel. Bu dalul woon sama xel tamit dinaa dalul sama xel. Mais nañ ci bañ a daal làqu doom dóor doom, nañ ko enquête transport mu am transparence, ñu ci war a daan yëpp ñu daan leen ci. Waaw, ndax police moom Sénégal warut torturer te nit ñi.
Léegi honorable, l'ancien chef d'État dañ ko war a dooleel ci bëgg-bëggam am déet, bëgg-bëggam jiite Nations Unies ci président de la République bi ñu tuddee Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Noo ko tuddee ci woon laajkat bi?
Non, xam nga Pa Ousmane, li Pa Moussa wax rek, am na ci loo xam ne bu ko gaa yi defoon, lii ñu wax sax duñ fa egg. Waaw, ndax ñoom seen place feneen la fa dul jiite instance, ndax li ñu def ci réew mi nag yàggul. Waaw, kon jàpp naa ne en dehors de dooleel sax, mais am na sanction yu ñu ko waroon teg yoo xam ne dina tal leneen du jiite ay poste de responsabilité. Waaw, ndax ni mu yore woon réew mi, réew mi rafetul. Contre uñ ko ndax doomu Sénégal la. Bu fekkoon ni génn na fi génn ko rafet, jàpp naa ne ñi koy gën a pousse ci ñu mu jiite instance yooyu gars yi lay nekk, ndax amul dara lu ñu koy contrer. Waaw, mais li xew ci réew mi bi mu ko
Kon ñi koy ñiy dooleel loolu di ko dëgëral ba ñu leen di dàq sax ci kuréel yu nekk, yell na.
Waaw, loolu ñoomu neen la rek. Xam nga yooyu man du ma ci dugg, ñoomu neen la, sama yoon newu ci. Waaw, yooyu man du ma ko jox benn importance ndax sama yoon newu ci. Ñoomu neen la rek, ndax ko dàq moom xëy na daa am règlement de compte ki muy jiital rek.
Yaa ngi ciy dugg de.
Waaw, donc ku ci dugg daal di nga ci des.
Yooyu neen la. En tout cas daal man ni ma ko déggee moom mooy ne Diomaye boo soutenir Macky ca ONU, yow da ngay génn ci coalition bi yooyu.
Ah, sinon deux poids deux mesures lay doon.
Ñu dàq Diomaye ci coalition Diomaye.
Ko ci coalition Diomaye ci boppam lay avertir.
Yaa leen coalition lu ci am boobu la bett foofu loolu mën na fa.
Kon kenn kon xel xalaatul ñu mën a xaar le président Bassirou Diomaye jàppale le président Macky Sall comme ni ko télévision yenn doon waxee.
Ah non. Non, non. Non, yaakaaruma ko. Loolu moom mu am mooy bett. Waaye yaakaaruma ko daal. Yaakaaruma ko, donte nag ni ko sëñ Xaadim wax, réew moom léegi xaaral lépp.
Li benn tarif naan xel xalaatu.
Waaw, mais bii moom boobu mag benn dal ñoo ci bokk gis-gis, waaye réew mi daa doy waar.
Yi fi xel xalaatul te mu am nag daa bëri.
Daa bëri, waaw.
Loolu de mooy problème.
Waaw, instant yi xel musul woon xalaat ne heure bii nii Macky Sall ngay wëri poste.
Waaw, si,
Xalaatul woon ni heure bii nii reddition des comptes bi du egg.
Xel xalaatul woon ne que
Mais c'est tout à fait normal, réew moom am réew moo demee noonu.
Waaw.
Mu ngoog, en tout cas waaye dafa mel ni yëf yi mën naa.